Mars gaaw wees.
Deex na dakk.
Mame Fatou Ndoye la woon ak ñun ci actualité bi. Ñu del si Sandaga ak mbalit mi ne juux Ndakaaru, centre ville bi, ndax grève waa Veolia 2 fan a ngi le. Ñoom nag 2 weeri payoor yu nu gisugul ak i gët moo waral seen ak mer. Commerçant yi ñaawlu mbalit maak na mu fa ne jug fa ñoom, borom wata it naka noonu. Reportage Chérif Dia, Youssou Baro.
Xet gu xeeñ mooy sonal ñay xëyee Ndakaaru ak ña fa dëkk démb ba léegi. Centre ville bi ni mu mel jéggi na dayoo. Ay jalu mbalit fu nekk. Li ko waral mooy liggéeykatu Veolia yi ñoo bank seen loxo di sàkku ci seeni njaatige mu fay leen 2 weer yim leen yoreel ci salaire.
Yàgg yàgg na ñu ngi revendiquer suñuy droit, alors que ñun kenn embauché wuñu, contrat de mission la ñu yor. En même temps encore conditions yi ñuy liggéey dafa metti, de plus que ak respecté wuñu travailleurs yi, de plus que encore dañuy menacer encore chaque fois boo liggéeyul ñu dàq la.
Banque gi waa Veolia banque seen loxo tax na mbalit mi dem ba muur benn pàcc ci tali yi. Poubelle bi moom fees na dell bay tuuru, ba tax na mu bloqué circulation bi ci avenue Lamine Gueye. Commerçant yi ñoom jaaxle di tiit ci seen wér-gi-yaram.
Soriwuñu ak pôle mbalit bi, daf ñuy déranger, daf ñuy gêner. Bu dul poussière bi, du ma wax sax ci affaire marchandise yu ñuy am, mais ñun suñu santé bopp dañuy sëqër, dañuy étouffer, bon, pas étouffer, mais tout le temps yaa ngi soj, poussière baa ngi ñëw. Yi mën a joxe feebar typhoïde bi, mbalit bee koy andi, saleté bi, tuberculose bi même chose bon.
Ku ne war na grève ci réew mi ba mu des mbalit. Mbalit moom mooy li gën a gaaw pour rey nit, parce que mun na la bañ a rey complètement léegi léegi, mais mun na la jural loo xam ne ci feebar. Buñ ñu dimbalee ñi nga xam ne ñoo leen di liggéeyloo, nun leen mën a juboo ak ñoom ban mën a liggéey ak ñoom daal, moom la ñuy ñaan daal.
Yoo xam ngeen li ci mbalit. Mbalit alors que dafa doy waar daal, c'est-à-dire moom li gën a doy waar ci àdduna. Léegi nag conditions yi ñu di ko dund muñ ko, mais encore te mënuñu satisfaire. Looloo tax actuellement ñu arrêté suñu liggéey.
Mbalit mi tax na dëkk Ndakaaru neexul démb ba léegi. Waa Veolia di sàkku ñu fay leen, buñ ko deful ñoom duñ an mi mbalit. Mbalit mi nag suñ ko anul, li muy jur ci loraange, rawatina ci wàllu wér-gu-yaram, dina rëy lool.